Xibaar yi, Cheikh Tidiane, dañu koy doore ak Yewwi mi sàkku rek ne Ousmane Sonko ngal dafa war a bokk ci jongante palub njiitu réew.
Waaw, ñoom waa kujje gi, donte njiitu réew mi nee na du bokk ci élection yi, taxul ni ba léegi ñoom nee nañ du ñu baisser seeni garde, te nee nañu Ousmane Sonko dafa war a bokk ci élection présidentielle 2024 yi, te nee nañu tamit ñu libéré otage yi nga xamee ni dañu leen téye ci kaso yi jamono ji. Dem lañ doon janook taskatu xibaar yi, ñu teewlu ci compte rendu Maïmouna Ndiaye ak Mardien.
Bu fekkee njiitu réew mi dafa dellu ginnaaw ne teg na waxi troisième mandat ci suuf, askan wi ñoo ko bëggee noonu. Waa coalition Yewwi Askan Wi ñoo ni gisee.
Askanu Sénégal moo am ndam, bu fekkee am na ko am ndam, ndax askan wi moo réaffirmé par tous les moyens nag à sa disposition que d'accordul ci troisième candidature et que pare na pour lépp pour loolu bañ am ci réew mi. La candidature de tous les opposants, de tous les Sénégalais yi nga xam ne yoon may na leen ko, la candidature du président Ousmane Sonko particulièrement, kenn du ci transiger. Loolu il faut aussi mu leer.
Ñi fare ci coalition bi gën a mag ci kujje gi li ñu bëgg nag, ñi fare ci coalition bi gën a mag ci kujje gi yemuñu ci, ndax nee nañu ñu ngi sàkku ñu bàyyi mbooleem ku ñu jàpp ci kaso bi te ñu xalaat ni politique rek moo ko lal.
Dafa def lu dul respecter li nga xam ni moom la constitution bi wax et que jël nañ ci acte, di xaar yeneen pas yu important yu mu war a tey jii nii def, muy jëm ci képp ku bëgg bokk bokk, képp ki nga xam ni mi ngi ci prison yi ñu mën leen libérer, parce que amul droit wu teg foofu kenn. Di wax nag ni Yewwi Askan Wi jàmm la bëgg, ci jàmm la mos a dox, mais jàmm ñaar ñoo koy séq, muy pouvoir ak opposition.
Beneen tegtal bu Yewwi Askan Wi fësal mooy bëgg nañu dem ci élection yi ñëpp daal di bokk, mu bañ am xàjj ak seen, ñu amalee ko ci dal ak jàmm.
Sénégalais yi ñuy suivre ci.
Maimouna Ndiaye, jërëjëf. Ñu wax itam ci secrétariat bu APR, tey jii dañoo war a gisee ci àllarba ji, Cheikh Tidiane.
Muy réunion boo xamee ni dañu ko convoqué ginnaaw ndogal bi nga xamee ni njiitu réew mi jël na ko ni du bokk ci élection présidentielle 2024. Démb sax task force républicaine ci ab communiqué ni moom daal mi ngi jël acte ci décision boobu nga xamee ni njiitu réew mi moom moo ko jël ba pare nag di invité ñi nga xamee ni ñoo bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar ñu booloo nekk benn, jublu ci li ñuy wax l'essentiel, maanaam élection présidentielle yu 2024 yi, ngir am ci ndam. Ña ngay woo tamit ay responsable APR ak militants yi ñu bañ, maanaam ñu moytu li ñuy wax posture solitaire ak égoïste, maanaam ku nekk di ci xool sa bopp, di aay tamit yooyu ñuy tuddee échappée solitaire. Waa Parti socialiste ñoom bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom ëllëg la ñu convoqué seen réunion bu secrétariat national. Ñoom tamit tox ñu xam ban taxawaay la ñuy am ci élection présidentielle yi ginnaaw njiitu réew mi bi mu waxee du ci bokk. Ci xibaar tamit, kii di Barthélémy Dias dina amal déclaration tey, moom waa Taxawu Sénégal, maire de Dakar, xamee ni ñoo ngemb Khalifa Sall mi nga xamee ni moom tamit dafa am yéene bokk ci élection présidentielle yi, soxna Fati.
Ñu dem ci dëkk bu naan Mboltoñ, foofee nag njombe moo fa am ak gune gu jigéen gu am 7 at la benn woto fiir ba mu mujjee faatu.
Benn bus transport, loolu tax ba askan wa fa nekk mer ba futu, barré route nationale numéro 2 di réclamer ay ralentisseur. Manifestants yooyu jàpp ni loolu du lu fay géej, ndaxte yàggul rek ñaari xale tamit ñàkk nañ soo seeni bakkan ci yoon woowule. Ñu teewlu ci seen porte parole Abdoulaye Guèye ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Lii dafa ñaaw. Lii 2 fan ñett yu ne soog am fii, te ñun dañoo sonn, suñu doom yi la ñu am. Chauffeur yi nanguwul daw nànk, te ñun instant bi doo daan leen soxla, doo daan si boobu leen soxla, wala ñoom luñ si bañ ñun bañ ñu si. Instant bi ñun dañoo sonn, suñu doom yi la ñu am, suñu njaboot yi. Chauffeur yi bu ñuy jaar fii comme fu jaar foog kenn xamul. Léegi daal instant bi li ñuy wax ni Macky Sall na dégg li ñuy wax, nañu dimbali si doo daan. Ñun instant doo daan leen soxla, parce que CM baa ngi nii, école baa ngi nii, xale yu ndaw yi dañuy jàll saa su ne. Instant bi léegi loolu xale bu am daanaka 5 ans la am, 5 ans, 7 at la am, oto bi rey keneen rey bu ñaaw. Lii dafa ñaaw. Lii barke Demba Ndiaye la rey fii benn teel ba am 8 at, ah da ko dërëje ba ko kenn xamu ko, te itam moom mi ngi jaar si piéton bi lay jaar si kaw piéton.
Wax ci baccalauréat bi nga xam ne tàmbali na démb fële ca Xombol nag, examen bi démb commencé na ci anam yu baax, waaye li ci doy waar mooy benn gune moom moo crise ci salle d'examen ba boobu fekk sax commencé nañu composé. Ren tamit ay bénévole ca mairie ba tamit jóg nañu ngir taxawu candidat yi, andil leen lekk, surtout ñi nga xam ne ni dañoo jóge fu sori. Ñu teewlu ci reportage Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Ñu ngi fii ci Xombol, ci ñaari centre yi di lycée Koumba Diak Gueye ak CEM bu Xombol. Président jury yi di Seydou Joxaane ak Moussé Kounta di dikk nag ci examen yi nu mu tëdd.
Candidat yi fi nekk ñu ngi toll ci 209 candidat. L'organisation amuñu benn problème.
Ñu war a ñëw composé ci candidat yi 209 la ñu toll ci. Lenn daal lañ ci gis lu ñu xam ne mën nañ ko wax mooy am nañ ci suñu xale yi kenn koo xam ne bi ñu demee ba ci ba épreuve bi sori ci waa science S2 la, dafa daanu ci classe bi. Dañoo mujj woo chef de centre bi, dafa woo waa sapeur pompier yi ñu ñëw jël si ko.
Ndeye Thiam ak Aminata Diop ay candidat lañu, nee nañ de sujet philosophie yi ñu leen jox méttiwul trop.
Sujet bi de neex na moom, philo lay wax ak ci la science.
Bon, philosophie, choisir na sujet 1 bi, mooy bi muy wax « Le droit d'être différent est-il compatible avec la vie en société ». Neex na.
Ñu gis na nag fii ci Xombol daanaka ndongo yi ci village yu bari la ñuy jógee dikk fii ci Xombol, ba tax ne duñu mën a dem seen kër di xewlu di dikkaat. Loolee tax meerab Xombol togg ay ñam indi ko ci centre yi di ko séddale candidat yi.
Parce que ku nekk xam na ne xiif moom àndul ak dara, voilà, te saaku bu deful dara du taxaw. Heureusement que la mairie l'a compris, voilà, très tôt aussi, voilà, te c'est pas la première fois aussi mu leen di accompagner, te dañ ko nam pérenniser, incha Allahu rabbi.
Di mbir moo xamante ne kii jiite parents d'élèves nekk fii ci Xombol it, Bassirou Gueye, rafetlu na ko.
Suba gi nag dañuy njëkk ci élèves yi. Chaque année dañuy defar ay kit yoo xam ne nii pour ñi def baccalauréat. Defoon nañ ko ak CFEE, baccalauréat bi tey la.
Fii ci Xombol examen yi jaaragum na ci yoon. Surveillant yi ak candidat yi nee nañu gisaguñ ci benn jafe-jafe.
Basketball la ñuy wax ak entraîneur national bi di Moustapha Gueye, nar a janook taskatu xibaar yi ci kanam ngir rek wàññi liste 19 bi nga xam ne ni moom la commencé woon regroupement bi ngir waajal Afro Basket. Ci liste boobu nag, gune gi di Aram Niang moom am na yaakaar ni dina wéy di bokk ci groupe bi ngir gën a jàng ci ay magam yi ci mel ni Aya Traoré, dimbali tamit équipe bi ci Afro Basket bi nga xam ne ci Rwanda lañ koy amalee. Dañ koy teewlu moom ci Aram ci ak waa basket Sénégal.
C'est ma première fois à être dans une sélection, donc je.
Maa ngi door a bokk ci compétition bu ni mel. Bu ma nekkee ndaw dama ko daan rêvé nag, dama leen daan seetaan ñoom ñi nga xam ni ñoo ñu jiitu, ku ci mel ni Aya, ay ñoom Faty Dieng, ñoom ñëpp daal fierté la daan nekk si ñun. Tey jii nag nga ñëw ba bokk ak ñoo xam ni ay kàngam lañu ci basket bi, lii dafa neex te dafa sedd xol. Dina metti léeg-léeg, wante nag dafa am staff boo xam ni ñu ngi suñu ginnaaw di xool di seetantal, ñu ngi ñuy gën a dooleel, moo tax ñuy def suñu kéem kattan. Li ma bëgg rek mooy bokk ci Afro Basket bi, te loolu war naa mën a nekk. Équipe bi ñu ngi fi, staff bi ñu ngi fi itam ak ñi nga xam ni ñoom ñoo ñu jiitu ci liggéey bi. Saa su ne nag ñoo ñuy may fit di ñu dooleel ñu jëm ca kanam.
Tout donner et tout laisser au coach pour qu'il choisisse. Pour l'instant, je suis seulement focus sur l'Afrobasket.
Alors soxna Fati, li moo fi gënoon a fës ci xibaar.